Yow sama natango di bàyyi xel Ahlu Xasida TV, bul fàtte abonné, laala cloche bi, aimé vidéo bi te partagé mu gën a yaatu, gën a law, gën a taw fexe ak Ahlu Xasida TV, tawfeex rek nga fi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Hamdan liman bi qiddamin qad infarad wa lam yalid wala lahu kufuwan ahad. Naqulu fi insirafina lil maqsadi wa bismi rabbina alkarimi nabtadi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla ca nanu jàppee ne noonu la gën a mate te gën a war, donte jaam bi koy defit yëg na ne lottu na lool. Ñu ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant bu baax Cheikh na Cheikh Ahmad al Xadim, Xadimu Rasul, di ñaanal Cheikh Mamadul Muntaqa gudd fan wu ànd ak lool wér gu yaram, ak képp koo xamante ne it jullit nga tey seere kàddu gi nga xamante ne mooy ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada abduhu wa rasulah. Nu ngi leen di siyaar bu baax, di leen ndokkeel ci guddi gi hijraanu muharram gi ñu nekk, muy 20 fan ci weer wii. Nu ciy sant Yàlla nag bu baax, di ko ci ndokkeel ci xéewal gi nga xamante ne moom la defoon ci bisu tey jii, muy nangan gu rëy goo xam ne sunu yaakaaru teyu ëllëg di Cheikhul Xadim ci la ñibbisi woon ci dëkkam bu tëdd bii di Tuubaa. Mu nekkoon dëkk boo xam ne it wax na ne moo ko mosoon a gënal ci bépp dëkk bu mën a doon. Yàlla suñ borom dogal it 7 at rek la fi dëkk. Juróom-ñetteelu at ba ba mu dellusee da ko fekk mu nekk ci tukkib géej gi. Mu nekk dëkk boo xam ne it bi mu fi ñëw, Cheikh Abdoulaye nee na booba ama washishin la, 100 at la yu manqué 5 at. Waaye nee na lu neexoon Yàlla, lu Yàlla bëgg, lu yonent bi salaay salaam bëgg, moo taxoon mu fakk dëkkam bu sell bii, tudde ko turam mu sell wii, bëggoon mu sori lépp lu naqari sunu boroom ak lépp lu yàqu jikko aku melo. Looloo ko waraloon. At mii mu sañcee dëkk bi tamit di 1888, at moomu ci la def xasida ak Matlabul Fawzayni, nga xam ne li ëpp ci mag ñi sax lakkub Tuubaa lañ ko doon woowee moom xasida googu. Lépp loo xam ne it dëkk bi war na koo am rek, sëñ bi ñaan na ko ci googu xasida. Su ngeen gisee nag mu koy ubbee wax ji, mooy Tuubaa dafa nekkoon dëkk boo xam ne ci moom da koo bëggoon lool, te it doon ko wër nag, doon ko ñaani boroomam. Nit yi Yàlla itam ñu ci bari bëgg lool Tuubaa ngir Yàlla jagleel leen ko, waaye nag mu dencal ko sëñ Tuubaa. Nañu xam ne dëkk la boo xam ne sëñ bi ñaan na ba tàyyi ne Yàlla suñ borom maa ngi lay ñaan nga def ko moom Tuubaa mu doon dëkk boo xam ne mooy gënal Yàlla sunu boroom, gënal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bu Makka ak Medina wéyee. Te it sëñ bi am na fu muy ñaan di wax sunu boroom, di wax ak moom naan ko defal sama dëkk bi di Tuubaa mu mel ne Makka ak Madina ci wàllu barke ak lépp lu mën di doon. Mel na mag sax ci jamono romante nag sëñ Modou Moustapha mi nga xam ne tey moo ko indi woon fii ci dëkk bi di jàng bayit woowu. Mu ne ko ndax sikk sàkk woo ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko noonu nii la amee: wajhal bihi daariya kal madina barakatan wal kahbatal masuuna. Kon nga xam ne dëkk la boo xam ne mel na mag daana wax saa buy waxtaan ñun ci Touba di jàng bayit woo xam ne tam am na solo lool, mooy washaakinu Touba xadaw ka shaakini taybata xayra shaakinil mashaakini. Mooy ñi dëkke Touba ak ñi dëkke Tayba rekk a yem. Waaye nañu xam ne yonent bi salaay salaam moo ne Ku ñëw Makka julli fa genn julli, na la wóor ne moo ëpp doole fuuf nga julle ko feneen fu dul Makka. La ko waral mooy bërëb ba moo toll noona ci wàllu daraja. Sëñ bi di wax ne xibadatuna faqat xibaadaati xayrina wa billahi min iblisa ma zikrihi husna. Nga xam ne it jaamu Yàlla gi ñuy defe fii nee na fawqa nag gépp jaamu Yàlla guñ fi defewul. Waaye sëñ bi ci boppam ñëw gii mu ñëwoon Tuubaa di ko seet ba gis ko, dégg naa ci mel mag mu ne moo joxe dépasse bi waaye añ si wut. Loolu mooy dañ koo génnee gase ko ak noonu jamonoom. Xam ngeen ne jàkka ji sëñ Mbakke Madina yeesalaat muy jàkkee Daarul Quddus ji, borom couleur bu verte bi, fa la nekkoon di fa def lixtikaaf. Wax nañu Yonent bi salaay salaam feeñu ko ànd ak ñeenti sahaba yi: Sayyiduna Abubakrin Siddiq, Sayyidina Omar ibnul Xataab, Sayyidina Usmaan ibnul Affan, waaye Sayyiduna Aliyun karramallahu wajhahu. Ñii la àndal ñëw seet si sëñ Tuubaa fii ci jàkkee Daarul Quddus. Na ngeen xam ne nag mooy ñaareelu yoon bu sëñ Tuubaa gis alayhi salaatu wassalaam, ndax njëkkoon na ko gis ci njëlbeenu assasine, mooy lu jiitu yoon wi taxaw, mooy ba mu koy feeñu ca Mbàkke Kajoor ne ko: rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat wa rubba wa rabba kulla wahidin bi ma yaliqu bihi. Yonent bi salaay salaam nee na ko yaral sa donga yi, taalibe yi ci ite te bañ leen yar ci njàngum kese. Boobu bii nag mooy ñaareel bi yoon. Sëñ bi xamal ko yonent bi salaay salaam ne ko dama bëgg bokk ci ñii nga àndal. Yonent bi ne ko ñii de bokk ci ñoom faat na ngir li ko doon maye moom mënatut a am, te mooy tuur deret. Waaye nag am na lu fi nekk loo xam ne waxtu woo nangoo ñu gasale ak sa noonu jamono ñu génne la lu bari la lu yaatu. Wax ko wax a wax sëñ bi xamal ko ne ko man de dama sakkul ruug yi ba mën a xam lu man ak lu mu tële, waaye jom ji moom lu ñu ma teg su ko ruugi attane rek jom ji dékku na ko. Yonent bi salaay salaam xamal ko ne ko man dey toll nga ci man foo xam ne am nga ci man cofeel, loolu nëbbuwut, waaye na la wóor ne lii ngay laaj képp ku ko mas a laaj bu ca sóoboo dañ koy mujj dimbali, lu ko may rek day yàqule. Te yow toll nga ci man foo xam ne bu ma sañoon doo yàqule. Yonent bi ne ko it man bëgguma it kenn di ma jam ngir kenn nag. Ba sëñ bi d'accordé, yonent bi salaay salaam ne ko kon baax na, daal di la génne sa dëkk bi, gis suñ borom aaral na la ko ba lépp loo xamante ne ay la du la fi fekk. Te noonu la demee. Tuubaa suñ borom waxul ne dinaa ko aar, waaye Yàlla dana xarasahalla, mooy aar na ko ba noppi la wax. Ndaka noonu ñu wax ko ne ko am na ku ne ci yow koo xamante ne sa nijaay la, jege na suñ borom lool, waaye waxtu wu ko ñaanee tukki bii dana fexe ba suñ borom tegg ko, te bu ko teggee dootul am. Waaye sëñ Tuubaa daal di nangu, daal di signé dem sanc Mbàkke Bari ci weeru mars atu 1895. Booba ca la wàcc dem ngir bëgg a dem ci géej gi. Yónni maam Cerno ba mu ko yebalee ca gouverneur ba ca Ndar, nga xam ne gouverneur dana ko maa ngi koy bind ay leetar rek di ko sakkoo dikkuloo ci man muy bañ. Maam Cerno na ko benn bataaxal bu ma sa ñëw di ko woo dey mus caa jot. Mu ne ko gëm naa ne yow ca moom nga bawoo. Xam ngeen boobu maam Cerno bi muy dem yére yu ràpp la sol, te ba muy dem sax mag ñi am nañu ko woo ne ko ci nit àddina nga jëm te ngaa yees. Sëñ bi dégg ko daat na ko bul yees, nii sa yére yi mel ci lay tàggate tubaab yi. Nga xam ne ba mu demee moom ko tubaab bi da koo xamal ne ko yow de gëm naa ne ca moom nga bawoo. Maam Cerno bi nga xamee ne dikk na, tubaab bi na ko ndax moom ku ko woo dina dikk, mu ne ko nattablewu ma ko. Nga xam ne tubaab bi da koo xamal ne ko kon ñi ma yebal ñu koy jàpp ji dinaa leen wax ñu bàyyi ba tisbaar bi nekk fa ba tisbaar dellusi, bu ñëwul nag ma jàpp si ko. Maam Cerno loolu manes na ko. Mu dugg saxaar wàccu Louga, ñëw ci mag muñ naan Omar ñaan, moo ko jox fas woo xam ne mol la woo xam ne yafalut 3 at moo ca nekk. Ne ko waxuma la tële waaye tërëf sax du ko def. Ñu boole kook maam Abdoulou ngir mu wan ko, mu war koo wan yoon wi. Maam Abdoulou joxe ngant di ko réeral, boole ko benn pël boo xam ne it dañoo dem ba ci àll bi, pël ba dugg caaw mi, maam Cerno réer.
Nga xam ne noonu la bàyyee fas yi di dox ba ni fajar jote. Sëñ bi nekk ci jàkka ji di julli. Bi mu sëlmalee wax ne ana Cerno ak seegul, ñu ne ko déedéet. Avant muy julli, bi mu sëlmalee ñu ne ko agsi na. Maam Cerno ba ko nettali yoonam, ñu ànd dem, mu ne ko ba ma yàggal dara jiru maa wax ngir Cerno ba nga taxawee ak tubaab ba bërki biig biig nga mel ne lu taxaw ci jeñeer, mooy lu xaw ab jànj lu xaw a yëkkatiku. Nee na ko xorondoom yi nga xam ne moo doon dox ci seeni tànk, maa ngi janloog moom, kon bu ma yàggal dara juru maa wax. Bi mu tegee tànkam ba nar duggaat ci kër gi, dafa tudd Yàlla ca kaw ne Yàlla suñ borom xamaloon na ma kër gi sama duggaat ci aram na, kon waruma dugg. Fekk na génne na ay yéreem ak léppam, lu daw yaram sëñ bi fas yéene woon ginnaaw njabootam, kër yim taxawaloon, cheikh yi, sanc yi, sanc yi, lépp nar a taxaw. Mu ne ko Cerno, sama njaboot gi rek laa la dénk, fépp foo leen mën a yor ci biir Sénégal yoral ma leen, damay liggéey ji dong, dinaa ñëwaat incha allah. Woo Seex Mamadou Lamine, sëñ Fallu ak sëñ Modou Moustapha, ku ci nekk mu ne la dénk naa la Yàlla. Loolu sëñ bi lu dawoon yaram la ci at mooma nga xam ne ca la doon waxee daan xaroorul xaroorul waraa xarra nachara bi kaydihi wa zannu zununa was zununa xaruuru. Dem ba naan samay kër daanu na, xusuur yi xalat wal ahlu hanni tafarraqat li madhi allazi anhu madihu xasiiru. Sama kër yi daanu nañ, sama njaboot gi tasaaro nañ, mu doon lu métti ngir tagg gi may tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu doonoon lu métti nag, nga xam ne fii lañ ko jëlee yóbbu ko, dafa ak moom 8 at yoo xam ne saa bu ñu xëyee xëy ci lu yóbbu ba kanam, bu ñu gontoo gont lu yóbbu ba kanam. Xam ngeen ne ci Mayumba am na ci koor goo fekk goo xam ne nee na bu dul woon ak ma koy bind ci wàllu weeru olof bi, nee na du ma xam ne sax weeru koor jot na, waaye Yàlla ma dimbali ma di ko bind. Ba nga xamante ne korite jot na, nee mu taxaw di julli, sangu ba set, nee na ndaka mu kabbar, ñaari njege maar ay jànq ñoo ñëw ba ci wetam. Nee nañ biñ ñëwee, su ma jàngee alquranul karim ñu reetaan ñoom ñaar ba këppoo. Ne su ma rokoe ñu reetaan ma, su ma sujjotee ñu reetaan ma, ndax booba la muy def gan la ci ñoom, xamuñu ko. Loolu xam ngeen ne metti na lool, waaye nee na sant naa Yàlla bu baax ngir Yàlla ni ma ko doon jaamoo fii ak na ma ko jaamoo foofa, lenn lu ci wuute amut, defe naa ko nu sell. Moo tax mu ne làkk shukuru wa ridwaanu minni wa shahidi raqibun xatidun fii jasirati maayun baax. Nga xam ne nee na ñii rek ñoo ma mën a seede, sunu boroom subhanahu wa taala, waaye raqib ak xatid, ñoom ñaar ñi nga xamante ne ñooy bind jëfi doomu aadama ji, ñoo ma mën a seede. Te loolu waxoon na ko feneen: kutubi maan wal kaatibaani shawahidun liya wa shahidu, kutubi maan wal kaatibaani shawahidun. Damaa teewlutu bayt bi, liya wa shuhurun mahal bishrayni, yaakaar naa su ma jumul noonu la ko waxee. Kon nga xam ne bis bii nga xam ne nag sëñ bi moom ci la ñibbisi woon fii, nga xam ne ak dundam lu gàtt la, lu gàtt la dund, waaye teewlu mu doon dund ko fees del del goo xam ne li mu liggéey ci wàllu mbind tagg yonent bi, dem na ba ne loolu xismati wari ay sama cër la, sama tonawu la, liggéey yonent bi. Nga xam ne keroog bi muy ñibbisi fii, nga xam ne mag ñi nee nañ bi ñu xëyee gis nañ ne kees njaareem yi dara yëngu tuur. Te sëñ Tuubaa moo doonoon koo xam ne nee nañ waxtu wu ci nekk mi ngi kër kër yi def dara. Cheikh Abdoulaye nee na ginnaaw bi mu fi bàyyeekoo lañ yëg ne nelaw xew na, waaye bi mu fii dund ci zaahir nee na nelaw xewut xewut. Fu ñu toll rek ñu ngi woote, ñu naan barab sàngam, liggéey sàngam, nangam nangam. Loola nag ñu xëy bis déggatuñu ko. Te tubaab bi gëmaloon na ko ne ko maa ngi jéem ci yow lu ma man, ndax xam ngeen ne bi muy wàcc ci bato bi di julli booba dafa signé woon ne du ma tooñ sama boroom, du ma tooñ sama moroom. Tubaab yi xamal ko ne ko boo jullee ci sunu gaal gi nag ñun danga nu tooñ. Noonu nag ñu yebal njegemaar loo xam ne saa bu sëriñ bi jàppee mu dem laal ko, te foo jàppee soxna su la lewut laal la, sa njàpp toj na. Bañ demee nag ba lëjal ko, moom lim bind daf ne dañ koo bëmëx, nga xam ne ba waxtu wa naree romb ci la daal di moom sànni deram tabbi ca biir géej ga.
Te ba mu koy def nee na defuma ko ngir benn kiraama, waaye dama ko def ngir xam ne géej gi ab jaam la bu suñ borom bind, man it jaam laa boo xam ne dañ maa digal, te liñ ma digal faw ma def ko. Moo tax ba mu jullee ba noppi dem tàbbiwaat ci biir gaal ga, tubaab yi commencé ñoom it di ko tagg te xamal ko ni ko ni nga def ba julli ci kawam ndox day bu la neexoon teggee fi dem ñibbeeg sab der. Moom mu ne waman yulqini fil bahri rawman li qurbati fali min ilahi rawdu fi kulli aylami. Xam ngeen loolu doy waar la. Am na ci fu ñu ko fekk ci biir géej gi foofu dañ ko jël yóbbu ko wiir wiir, gaal lañ ko dugal, mu nekk dun bu sori, ay rab rekk fa nekk, te kuñ fa masaan yóbbu dellusi woo bam leen jaaxal ñu yóbbu ko fa ci seen gaal. Waaye li gën a xereñteef mooy lu jiitu ñoom ñuy dëppaat rek fekk nañ sëriñ bi moom yegg si waat, muy lu doy waar. Ca la waxoon ne wa man yulqini lil jahdi fil bahri shaqilan faqad jaani fil bahri juudul mukarrami. Nga xam ne ku ko bëgg a tumranke it moom Yàlla koy dimbali fu mu toll. Waaye keroog bi ñu xëyee ci njaareem lu mel ne bis naka démb dara yënguwut, te tubaab yi newoon nañu ko dund moom am na fu muy yem, waaye waxtu wu jeexee Lyon nga jëm, ca France lañ ko bëggoon a denc. Nga xam ne buñ ko fi yóbboon tey ñun ñii ñëpp kenn ku ci nekk da nga bëgg a siyaar ji sëñ Tuubaa mu tëla lool, ndax ginnaaw fii mu toll nii la tukki jafe sakka bi nga xam ne nag sunu yaakaar jooju moom buñ ko fa yóbboon mu ne fa, kon barke bépp tey mi ngi biir France. Waaye ndokk bi nga xam ne sëñ Modou Moustapha doon na doom ju mat doom, sëñ Modou Moustapha doon na taaw bu mat taaw, sëñ Modou Moustapha doon na ku mat liñ ko dénk. Nga xam ne keroog ba mu toogee di xel lu mel ne ataaya, ñu gëmal ko ne ko ku baax ki di jóge na fi, nga xam ne daa wàcc baraada ba yëg ne bis na tey jii de mat na góor Yàlla. Mu ñëw biñ ko ko annoncé, nga xam ne lettre bi ci kaw dënnu Seexul Xaddim la ko teggee, fekk ci yu baree bari. Lettre boobu maxtu yi tey murid yi takk cosaan lépp à part sëñ Touba mi ngi jóge foofu. Sëñ Mourou Moustapha dafa jëloon bataaxal bi def ko ci maxtu, saa bu xëyee di ko takk ngir bañ di ko fàtte. Te bokk na la ca nekk mooy yóbbu ma Touba te xat bu mu damm, mooy bu ko tubaab yi yëg, mu doonoon lu doy waar. Sa rakk yi tamit toll ci njàng, na nga leen taxaw ñoom ñëpp ba seen àll wu rafet, te loolu def na ci ba def ci lu kawe njort. Waaye jumaa ji it na taxaw, ndax jumaa ji bis bi mu leen koy sant moom sëñ bi dafa woo mag ñi, ñoom maam Cerno ñëpp, ne leen daa war a taxaw nag. Mag ñi mel ne dañoo génn booba njaareem la di diisoo ci loolu nu mën a nekkee. Nga xam ne moom lañ ca wax dañ ne bëgg na lu jafe de, lu naqaree tabax fi, lu naqaree taxawal fi mu toll nii. Maam Cerno daan ne leen lu mu wax Yàllaa ko wax, te lu mu bëgg day am. Maam Cerno moom loolu la wax, lu mu wax Yàllaa ko wax, waaye lu mu bëgg day am. Mag ñi daan ne it li mu bëgg dafa mel ne bu ñu ko seetee ba seet ko tubaab faw mu am ci wàll. Ñu doog cee gisee benn tubaab boo xam ne xarit la woon ci ñoom. Kooko ba mu defaree xayma bi ànd ca sonn ca la leen xamal ne lii tubaab mënu ci ñàkk. Waaye loolu yëpp mu nekk ñett yoo xam ne sëñ Mourou Moussa def na lépp. Keroog bi mu indi sëñ bi Touba fii, wax nañ ne bi waxtu julli jotee mag ñëpp dañ ne nañ ko fi bàyyi dem julli ji ma noppi door koo ñëw denc, ndax loolu la ñu jàngal. Da ngay seet mag ñi foofu ñu toll. Fii nag booy denc sax kilifa nga gis ne waxtu jot na, fekk la ca denc ba du sax doo ko sax bàyyi. Waaye ñoo gis nga leneen sëñ bi yare woon, teewul ñu ko jëfe fu ñu toll. Xam ngeen ne bis keroog bi nga xamante ne mi ngi leen sakketloo, waxtu julli jot, moom mu julli ji ba noppi ñëw ne leen lu tax julli jiwu leen? Ñu ne dañoo doon ci liggéey bi. Mu ne leen bi waxtu wi tàbbee fan ngeen yemoon? Ñu ne ko barab sàngam lañ tàmbali, fii la ñu yem. Mu ne daj leen lépp, ñu teppi lépp, mu ne leen dem leen julli ji. Keroog nag bi ñu koy indi fii moom Touba, bi waxtu julli jotee mag ñi nañ ne nañ ko teg nee dem julli ji. Waaye keroog jamono doon loo xam ne liñ naan mbubb mu amul poos, asamaan su amul jant, nga xam ne lëndëm kiris la def. Sëñ Musaa Ka liggéey ci téere bu rëy muy xarnu bi, nga xam ne lam ciy wax mooy mujj na ak ñàkk dab ñu gu metti, jamono ju metti ñëw ngir sëñ Tuubaa moom nekkatul ci jamono. Nga xam ne ki naari doon tagg, ki jaaxaloon nit ñépp, loo bari bari wilaaya boo toogee ci kanamam, loo bari bari xam-xam soo toogee ci kanamam mel ne mësu xam dara. Sëñ Jaa Sise benn ci moom di waajur ci sëñ Mor Mbay Sise, Woo na ko bis ci keesam ne ko dégg naa ñu ne dangaa man alxuraan. Mu ne ñu ngi mu koy jiiñ. Mu ne ko taril. Mu tari barab di tari barab di tari barab di tari barab. Mu ne ko wax nañ dëgg, waaye alquranul karim manaafi wal hadis manaafiu dunya wa manaafiu dunya liya. Alquranul karim, hadis, njariñal addina, man sëñ Tuubaa may boroom. Te du moom dong, ba ci sëñ Faa Jamañang, keneen ak keneen, keneen ak keneen. Mag ñu ko toppoon ñëpp di ay garmi nga xam ne kenn ku ci jaahil nekku ci. Dalla aliyal ulama wal awliya man la yasaalu quwwati wa xuliya. Ñi ko joxoon bopp seen bopp ñoom ñëpp di boroomi kàngam, ba ci sëñ Yëri Jaxate. Sëñ Yëri Jaxate mi nga xam ne sëñ bi nee na ko ku la jam may nàcc, waxtu wuñ la jamee yow it man damay nàcc. Ñooñu ñëpp tey mu fas yéene wan leen ginnaaw ak soppeem bu tedd bi ka nga xam ne moo taxoon mu naan wajaahu fi fulkihil masuni muriduhu ayafatan mamuni, muy Cheikh Ibrahima Fall. Ñooñu ñëpp tey mu fas yéene wan leen ginnaaw. Waaye sëñ Mourou Moustapha, sëñ bi dafa def ko jàmbaar lool, doon koo xam ne it bi mu demee sëñ bi dem ci mujjantal bi, ñu ci bari ci yoon wi dañoo meloon na koo xam ne dañ ne dootuñu jébbalu ngir gisatuñ sëñ Touba. Waaye Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Mandumbe, ñoom ñoo réglé waat yoonu murit. Cheikh Ibra moo woo sëñ Mandumbe ba mu ñëw ne ko nang ma taxanal 3000 sayu mat, 3000 ndab, 3000 gaale xaalis. Loolu la ko wax. Mu ne ko man loolu ma la sant bu ci nekk danaa ci def juróom benn. Keroog bañ defee loolu ba am seen lim, dajale ko ànd ak seen mbooloo rëgët uti njaareem. Ndaka ñu agsi, Cheikh Ibra moom da doon xalangu, sëñ Mandumbe di raam. Ñu ñëw jébbal seen bopp sëñ Modou Moustapha. Te boobu Cheikh Ibra dana ko bu sëñ Touba amee 40 guddi ci biir suuf, yan bi ñu ko yanoon danañ ko yëkkati yan ko geneen góor yàlla. Kon sëñ Mandumbe nañ wuti ku ñu jox suñu bopp, cagatu gi doy na. Nga xam ne noonu la ñu jébbaloo ñoom. Ñeneen mag ñëpp itam commencé defaat noonu. Ba ci tey ku siiw kii doon wax naan su ma daa bañ, su ma nangul woon, sama lépp a ngi, sama ñëpp a ngi jébbale yow Modou Moustapha, man a cas tegal la ci sab loxo. Kon kooku mooy taw bi nga xam ne moom lañ batale woon yëfi te dara yàquwul. Mu war a doon koo xam ne fu ñu toll ñun murid yi waras da ko amel njukkeel. Waaye li gën a doy waar, tubaab yi àgg nañ ci foo xam ne biñ indee sëñ tubaab fii, àgg nañ ci ne dañ koy sulli. Nga xam ne mel na mag moo xam ne moom la maam Cerno joxoon fetal fii soriwul dara, xamal ko ne ko koo fa seen guddi deretam nen na. Nga xam ne moom tey ba Daaru Musti boo fa demee fetal mu bokk na ci li nga xam ne seen im la, nga xam ne fu ñu toll moom ñi ngi ak moom. Kon yàlla noonu yàlla fayal suñu mag ñu baax ñooñu nga xam ne ñoo liggéey liggéey bu rëy bii lépp ba tey diini ji mën a naat fépp, sunu borom berneel leen ca jannatul firdaws. Ñu ngi jégalu nag bu baax, di tub bu baax, dañ doon barkeelu rek. Ñun tamit ñu gën a góorgóorluwaat roy ci doxinu mag ñooñu, te xam ne ñu sell lañ woon, ñoo xam ne tey jii ba léegi l'histoire mi ngi téye seen ay jëf. Ñun nag war nañoo fexe ku ci nekk li nga des ci dund war nga fexe man nu histoire di def ba ubbil ma page. Kenn ku ci nekk war nga mën a bokk. Ginnaaw nitu zaahir yi ñoo fexe ba bind seen l'histoire ci turu Sénégal, ñun ñii di yëngatu ci diine war nañoo fexe ba bind suñu tur ci l'histoire. Yàlla na fi yàlla bàyyi Cheikh Mamadul Muntaqa mu yàgg fi lool, sunu borom yokk tamit ñun ñëpp suñuy liggéey ak mboolem jullit ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ak Ahlu Xasida TV, Tawfekh rek nga fiy jël.